Bismillah, barke borom Tuuba. Premier épisode kon ci génne toj-toj yi nekk ci téere wahabiya yi, maa ngi tàmbalee ci téere Muhammad ibn Abdul Wahab bii di kitaabu tawxid. Boo ca demee ci buntu numéro 50 bi mu tuddee fa lamma aataahuma saalihan jaala lahu shurakaa fi ma aataahuma fa taala allahu amma yushrikuuna, daf caa jiiñ maam Aadama bokkaale Yàlla, loo xam ne ni alxuraan ko dajj ci sóoratul An'aam ne zalika hudallahi yahdi bihi man yashaau min ibadihi walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yaamaluuna. Moom ci réeram ak ñàkk xamam ak ndëngteem mu jiiñ fi maam Aadama bokkaale Yàlla. Kon ci téere bi boo demee page 132, buntu numéro 50, baabu xawlillahi taala fa lamma aataahuma saalihan jaala lahu shurakaa fi ma aataahuma fa taala allahu amma yushrikuuna. Mu ne xaala Ibnu Xazmin, Ibnu Xazm nee na ittafaqu ala taxrimi kulli ismin muabadin li gayrillaahi. Borom xam-xam yi dañoo dëppoo ci araamu bépp tur boo xam ne ni day nuru jaamu leneen lu dul Yàlla. Jàpp leen loolu. Ka abdi amrin, ni ki nga am doom tuddee ko jaamu Amr, wa abdil kaabati wa ma ashbaha zalika, ak yu nduroog yooyu. Xaasha Abdul Mutalib, bu Abdul Mutalib nag bokku ci, boobu moom maye nañ ko. Mu indi benn asar boo xam ne nii ni téere bi feebaree la feebaree. Mu ne waa nim ne Abbasin fii maxna laayati, jëlee nañ ci Ibnu Abbas ci maxna aaya bi. Xaala mu ne lama taxashaaha aadamu xamalat fa ataahuma iblisu. Bi nga xamee ne maam Xawaa ëmb na ginnaaw bañ wàccee ci kaw suuf si, Iblis daf leen a dikkalaat. Fa xaala mu ne leen inni saaxibukum allazi axrajtukuma min al jannati, maay seen àndandoo bi nga xam ne moo leen génne woon ajjana yéen ñaar. La tuti'unna nii, di ngeen ma topp ci lii ma bëgg, aw la aj'alanna lahu xarna aylin fa yaxruju min batniki fa yashuquhu, wala danaa saxalal sa doom ji nga ëmb ay béjjën mu génn ci sa biir bi yow Xawaa. Dégg nga, wala af'alanna danaa ko def, wala af'alanna mu leen di tiital, yu xawifuhuma. Gis ngeen, sàmma yaahu tuddee leen ko Abdal Xaarisi, jaamu Iblis. Fa abayaa ñu bañ ñoom ñaar an yuti'ahu ci topp ko ci loolu mu bëgg. Fa xaraja mayitan, doom ji daal di juddu daal di faatu. Summa xamalat, yaay Xawaa daal di ëmbaat. Fa ataahuma, Iblis ñëwaat. Fa xaala misla xawlihi, mu waxaat leen kem lim leen waxoon. Fa abaya an yuti'ahu, ñu lànk. Fa xaraja mayitan, doom ji daal di judduwaat daal di dee. Summa xamalat, yaay Awaa ëmbaat ñetteelu yoon. Fa ataahuma, Iblis ñëwaat. Fa zakara lahuma, ndeysaan mu fàttali leen lam leen waxoon. Fa adrakahuma xubbul waladi, ndeysaan cofeelu doom, bëgg am doom, cofeel googu dugg leen. Fa sàmma yaahu, ñu mujj tuddee ko Abdal Xaarisi, jaamu Iblis. Wa lidalika, nee na looloo tax xawluhu, waxi suñ borom ji ne jaala shuraka fi ma ataahuma, ñu bokkaale ca la leen Yàlla jox. Mu ne rawaahu Ibnu Abi Xaatim, Ibnu Abi Xaatim nettali na ko. Léegi nag moom mu ci tiire ay masalaam moom, maanaam yi mu ci mën a jàngat. Al ula, nee na bu njëkk bi, taxriimu kulli ismin mu'abbadin li ghayri llaahi, araamu bépp tur buy jaamu leneen lu dul Yàlla, comme ni maam Aadama ak maam Awa tuddee seen doom ji jaamu Iblis. Jàpp leen loolu. Ñaareel bi, tafsiru aaya bi. Ñetteel mu ne anna haza shirka, naka bokkaale gii mooy loolu nga xam ne maam Aadama ak maam Awa ko def. Dégg nga, fii mujarradi tasmiyati, nee na ci tur wi rek la yem, lam tuxsat xaqiqatuha, jublu wuñ ci dëggi dëggi bokkaale. Déet yow, lii dafa xaraam, yaa ko njëkk a wax, mu ngi nii taxarimu araamu bépp tur, te loolu la ñoom maam Aadama def, kon kay dafa xaraam. Te Yàlla ci boppam moo wax ne fa ta'ala Allahu amma yushrikuuna. Léegi dama leen yóbbu ci tafsiru Nasafi, Madaariku Tanzil, su ma paree yóbbu leen ci at Taysir fi tafsir, wan leen ne maam Aadama ak maam Awa bokkaale wuñu Yàlla. Kii dafa xamul dara, téere bu xalaku bi mu jiiñ ab yónnent bokkaale Yàlla, te Yàlla wax ci suratul An'am zalika hudallahi yahdi bihi man yashaa'u min ibadihi walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu ya'maluuna. Yónnent su bokkaale woon Yàlla mabbu jëfam mu alku. Léegi ñaara mën a am, yéen wahaabi yi, yéen mbaam xuux yi, ngeen jiiñ ab yónnent bokkaale Yàlla, kon Yàlla mabbu na jëfam, kon du texe. Wala ngeen xam ne seen téere bii ay toj-toj la wax fii. Yow Alpha Ba, maa ngi la ciy xaar. Boo ñëwee kon ci tafsiru Nasaf yi, fi muy waxee fa lamma aataahuma saalihan, mu ne aataahuma ma talabahu min al waladi saalixi sawi yi jaxala lahu shurakaa, ay mu ne lim ci namm jaxala awlaadahuma lahu shurakaa ala xasfil mudaafi, doomam yi ñoo bokkaale ndax dañoo xasaf mudaaf gi. Dégg nga, wa iqaamatil mudaafi ilayhi maqaamuhu, wa kadalika niki noonu fii ma aataahuma, ay mu ne lim ci namm aata awlaadahuma lañ jox seen doom yi ñoom ñaar seen ginnaaw. Daliluhu, luy tegtal bi, fa taala allahu amma yushrikuuna xaysu jumia damiru, ndax dañoo jamx damir ji, te jamx maanaam pluriel ci arab mu ngi tàmbalee ñett, te Aadama ak Awa ñaar lañ.
Moo tax mu ne wa aadamu wa xawaa u bari aani min ashirk, ñoom ñaar dañoo seet wecc ci bokkaale Yàlla. Boo demee ci Ataysiru fi tafsir ba tey ci volume 7 page 98, noonu la ko leeralee. Summa xawluhu taala, li suñ boroom wax ne fa lamma aataahuma saalihan, ba mu leen joxee doom ju baax, ay fa lamma ata man baadahuma min awlaadihima, ba Yàlla joxee ña ñëw ci seen ginnaaw Aadama ak Awa ci seen doom ya, waxut Aadama ak Hawa de, gis nga, kulla walidin wa walidatin min ahli shirk, ñii lay waxal ci bokkaalekat yi ñëw ginnaaw Aadama ci doomu Aadama yi, waladan saalihan sawiyal aadaai jaala haadaani al abawaani lillahi shurakaa fi ma aataahuma wa dhalika ala wujuhin. Nee na nag dañ doon bokkaale ñoom góor ñi ak jigéen ñi nga xam ne ñoo ñëw ginnaaw maam Aadama ci li leen Yàlla jox ci ay doom yu baax. Te nee na loolu nag ci anam yu bari lañ ko doon defee. Min ha bokk na ci anam yooya annahum kaanu yusammuuna al awlaada abdal uzza wa abda laata wa abda manaata wa abda yaxuuza wa naxwa dhalika. Dañ doon tuddee seen doom yi ay jaamu laata, jaamu uzza, mooy seen xeer yooyu rek ñu doon jaamu. Wa min ha bokk na ci anam yooyu ñu doon bokkaale annahum kaanu yatuuna bil awlaadi xaalama wulidu fa yamsahuunaha bil asnaami wa yasjuduuna laha shukran ala hadi nicmati. Dégg nga, su seen doom yi juddoo dañ koy yóbbu ca xërëm ya di leen ko raayale ba pare di fa sujjoot ngir sant, defe ne xërëm yi ñoo leen jox xéewal yooyu. Loolu bokk na ci niñ doon bokkaale, waaye du Aadama ak Xawaa. Wa minha bokk na ci anam yooyu ñu doon bokkaale annahum kaanu yuallimuuna awlaadahum shirka wa yaxmiluunahum alayhi. Dañ daan jàngal seen doom yi ay xeeti bokkaale ba pare di leen ko defloo, di leen ci soññu. Lii moo léegi bulbul yow mi nga xam ne da nga doon génn ay toj-toj, ab yónnent nu muy bokkaale Yàlla, te Yàlla ne walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yaamaluuna, buñ bokkaale woon Yàlla mabbu seeni jëf. Ñaar, da ngeen weddi alxuraan saxal seen waxi sëriñ bu jaahil bi, wala ngeen dajj li xam ne ay toj-toj la. Kon premier épisode génne toj-toj yi ne ci téere wahaabiya yi. Jërëjëfe borom Tuuba.
Yàlla noonu suñu borom defal jàmm ci xol yi, ci xol yi waa réew mi, def ko ci xel yi, def ko ci réew mi. Waaw, noonu rek, noonu la ñaan moom mi dafa ko dindi. Waaw, kon sëñ Xabaan noonu rek la, nañu ñëpp teewlu, kenn ku ne ci noonu rek delloo boppam ci Yàlla, araf ya mu jàng mu fas ca Yàlla may nu, defal nu jàmm ci xol yi, defal nu jàmm ci xel yi, defal nu jàmm ci réew mi. Loolu moo lay ñaan ci toroxlu, teewlu, ñaan ko moom mi nga xam ne moom mooy def ak dindi, mu def jàmm, gën a def jàmm ci xol yi, gën koo def ci xel yi, gën koo def ci yëngutu yi. Kon nu gën a teewlu rek, gën a teewlu, jàng Alxuraan, waaw, nan ko daa def.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.